Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu fas yéene ñëw ak yéen ci ëtt bi nga xam ne moom lañ tudde dundal guddi gi. Ñuy jële ko ci téereb Sëñ Tuubaa bi mu tudde Safinatul Amaan lil xaa'ifiina lu jajan niiraan. Muy téere boo xam ne nii sëriñ bi mi ngi ko jële ci téereb Cheikh Abdul Xaadir Jilaani bi mu tudde Al Ghunya, mu way ko. Sëriñ bi nag ci tàmbali bi wax na li tax mu def téere bi. Ginnaaw bi mu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne na ngeen xam ne kuy topp Yàlla tey topp sunna, ñaari ràkk yum julli te teg ko ci sunna moo gën 2000 ràkk yoo xam ne nii boroom day topp bidaa. Ndax sëriñ bi nee na topp sunna mooy ngir mi nga xam ne boo ci jaaree da lay yóbbu àjjana, topp bidaa nag mooy ngir mi nga xam ne boo ci jaaree da lay yóbbu sawar. Sëriñ bi nag nee na bi ma xamee lii, ma daa di jóg ngir li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaaloon, wax ko ci ay naafile yoo xam mënees na koo def guddi, mënees na koo def bëccëg, ma ñëw ngir leeral ko, def ko ci aw way. Mu jële ko ci téereb Cheikh Abdul Xaadir Jilaani bi tudd Al Ghunya. Loo tax mu ne xaraftuhu min faydi baxaril jiili imaamina laa daala za tabjili. Sëriñ bi nag da koo def ay bunt. Guddi gi lay jiital, teg ci bëccëg gi. Bu dee bisub dimanche, danaan guddig dimanche, mooy samedi ca guddi. Bu la waxee naafile yi nga xam ne bàyyikoo na ci yonent sallallahu alayhi wasallam, mu ñëw ci bisub dimanche ci bëccëg gi. Bunt bu ci ne nag dana ko def ay way, bu paree indi wesar wi, maanaam prose bi. Kon téere bi, comme niñ ko waxee woon, mi ngi ko tudde Safinatul Amaan lil xaa'ifiina lu jajal niiraan. Ñi nga xam ne dañoo ragal sawara, dañoo ragal lëggi-lëggi sawara, gaal gi nga xam ne, bato bi nga xam ne buñ ci duggee mucc. Kon day mel ne ku jëfandikoo lii nekk ci téere bi, yaa ngi ci bato boo xam ne nii boo ci duggee da nga mucc. Loolu rek la lay leeral. Kon bi mu njëkkee mooy bunt bu njëkk bi, mooy guddig dimanche, maanaam samedi bu gee xasee jot rek, naafile yi nga xam ne bàyyikoo na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la lay wax. Kon samedi bu guddi xasee jot rek ginnaaw gee, loolu la ñuy wax guddig dimanche. Sëriñ bi nag ne boo demee ci téereb imaam Abdul Xaadir Jilaani bi tudd Al Ghunyatu, maa ngi cay wax ne jële nañ ci Anas ibnu Malik, saxaaba bu tedd boobu, mu ne dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne nii guddig dimanche, maanaam samedi ci guddi jëm fajar, julli nga ci 20 ràkk, ñaar ràkk yoo julli daal di sëlmal ba mat 20 ràkk. Ràkk bu ci ne boo jàngee faatee ba pare nga jàng saaru lixlaas, xul huwallahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun, 50 yoon. Nga xam ne 20 ràkk yoo xam ne ñaari ràkk yoo julli sëlmal, ràkk bu ci ne boo jàngee faatee ba pare nga jàng saaru lixlaas 50 yoon. Boo paree nga teg ca xul a'uuzu bi rabbil falaxi ba mu jeex benn yoon, teg ca xul a'uuzu bi rabbin naasi ba mu jeex benn yoon. Kon ràkk bu ne boo jàngee faatee da ngay jàng lixlaas 50 yoon, falaxi benn yoon, naasi benn yoon. Nee na boo paree nga jégglu suñu borom 100 yoon, astaghfirullah astaghfirullah ba mat 100 yoon. Boo paree nga jégglul sa bopp, jégglul sa ñaari waajur 100 yoon, mooy allahumma ighfir lii wali walidayya, allahumma ighfir lii wali walidayya ba mat 100 yoon. Boo paree nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 100 yoon, ba ca gën a gàtt nag mooy sallallahu ala Muhammad. Boo paree nga wax laa xawla wala quwwata illa billahil aliyil azim benn yoon. Boo paree nga wax lii: ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna aadama safwatullahi Wa fitratuhu wa Ibrahimu xalilullahi azza wa jalla wa Muusa kalimullahi taala wa Isa ruuxullahi subhaanahu wa Muhammadun xabibullahi azza wa jalla. Lii ngay wax benn yoon, ñu baamuwaat ko. Ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna aadama safwatullahi wa fitratuhu wa Ibrahimu xalilullahi azza wa jalla wa Muusa kalimullahi taala wa Isa ruuxullahi subhaanahu wa Muhammadun xabibullahi azza wa jalla. Nee na képp ku def julli gii guddig dimanche, maanaam samedi bu gee xasee jot, nga naafile naafile gii, zikkar yii ñu la wax, nee na da nga am ci ab yool ak tiyaaba lu toll ne ñiy jaamu Yàlla niñ toll, da nga am tiyaaba ju toll noonu. Da nga am ci tiyaaba tamit lu toll ni ñi jaamuwut Yàlla, maanaam da nga am ci tiyaaba ak yool lu toll ne ñi nga xam ne wutaluñ Yàlla doom. Da nga am ci tiyaaba ak yool lu toll ne ñi nga xam ne wutaluñ Yàlla doom. Comme ñenn rek a fi ne ñiy wutal Yàlla doom naan dafa am doom ak ñi ko wutalut doom, lu toll noonu nag da nga ko am ci tiyaaba. Te ba yowmal xiyaamee suñ boroom dana la boole, bu lay dekkil dana la boole ci ñi nga xam ne dañu mucc. Te suñ boroom waral na ci boppam ne dana la dugal àjjana nga boole ñi mucc. Kon loolu mooy guddik dimanche. Incha allah suñ bii di ñëw ñu wax ci bisub dimanche bi ci bëccëg bi. Kon ñu baamuwaat ko, da ngay julli 20 ràkka, ñaar ràkka yoo julli sëlmal ci guddik dimanche. Ràkk bu ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, saarul Ixlaas 50 yoon, xul a'uuzu bi rabbil falaq ba mu jeex benn yoon, xul a'uuzu bi rabbin naas ba mu jeex benn yoon. Boo paree nga wax astaghfirullaha 100 yoon. Boo paree nga wax allahumma ighfir lii wa li walidayya 100 yoon. Boo paree nga wax sallallahu ala Muhammad 100 yoon. Boo paree nga wax laa hawla wala quwwata illa billahil aliyil azimi benn yoon. Boo paree nga wax lii may bëgg a wax benn yoon: ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna aadama safwatullahi wa fitratuhu wa Ibrahimu xalilullahi azza wa jalla wa Muusa kalimullahi taala wa Isa ruuxullahi subhanahu wa Muhammadun habibullahi azza wa jalla. Ñaan gi li muy firi mooy maa ngi seede gëm dëggal tey wóolu ne amul benn buur ba yeeyoo jaamu, jaamu ga am njariñ, ñàkk jaamu ga am lor lu dul Yàlla. Maa ngi seede gëm dëggal tey wóolu ne Aadama ci ñi suñ borom tànn la bokk. Maa ngi seede gëm dëggal tey wóolu ne Ibrahim xaritub Yàlla la. Maa ngi seede gëm dëggal tey wóolu ne Muusa mooy ki suñ borom doon waxal. Maa ngi seede gëm dëggal tey wóolu ne Iisa ruuxu Yàlla la. Maa ngi seede gëm dëggal tey wóolu ne Muhammad soppab Yàlla la. Lii képp ku ko def da nga am ci yool ak tiyaaba lu toll ne ñiy jaamu Yàlla te duñ ko wutal doom. Da nga am ci tiyaaba lu toll ne ñi nga xam ne dañuy wutal Yàlla doom. Te suñ borom ba yowmal xiyaame dana la dekkil nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy mucc am sécurité. Te suñ borom waral na ci moom dana la dugal àjjana nga boole nga bokk ak ñiy mucc. Kon ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor. Yàlla na suñ borom gërëm liggéey bi te defal ñu ci ngërëmul Sëñ Tuubaa mi tax ñu koy def.